Allo sama gars yi, encore Bété Bété néew naa ne Paco mooy gën a métti le fopp ki nga xam ne moo di Maxu. Gis ngeen ko, yaay xale bu jigéen bi dafa pànk ba dof. Gis ngeen ki ñu indil nag, macha Allah, casting moom ci laa njëkk a validé tey moom. Ñaari casting yi nga xam ne iPhone Pro indi nañ ko, muy Ibrahima Mbaye Sopé ak ki nga xam ne moo di Tulli, te ñu gëjoon kaa gis loolu mu nekkoon l'extérieur. Tey ñu indi laatal ñu ko, tax nañu gën a kontaan, gën a feer ci suñu série préférée bii di Bété Bété, macha Allah. Mais nag moom li ci gën a tax ka am na gën a pire mooy papaam dafa ànd ak yaayam ci lim gëm, muy affaire waaso. Mais nag mën naa am benn porte pour génn ci, ndax papaam ak yaayam nag te bokkuñu waaso. Wax ji bokkuñu waaso, te papaam sa sëy na ak yaayam. Kon tey jii moom bu bëggee géwél, ñu ne ko doo sëy ak moom, wax ji day metti rek, mais mën naa dem ba mën a sëy ak moom, ndax papaam ji bu dee am na kilifa, bu demee ci kilifa yi papaam war nañ ko war a mën a maye. Ndax lan? Papaam ak yaayam bokkuñu waaso sax, ñu ngi sëy. Kon pourquoi ñu bëgg koo xañ ki mu bëgg? Pourquoi ñu bëgg koo xañ mbëggeelam? Na xeex ngir mbëggeelam, ndax Paco pare na pour xeex. Kon moom na pare pour xeex, te bu xeexee pour koo xeex, yàgg-yàgg dañu am ndam, ndax Yàlla du seetaan dëgg aw fen di tege ci kawam. Day metti rek, mais dëgg moom mooy mujj, yàgg-yàgg dëgg mooy feeñ. Kon nag xeexal ngir sa mbëggeel, xamal ne sa papa ak sa yaay luñ bañ bañ, Yàlla noppi na, te li Yàlla bëgg rek ay am. Mais waxoon naa leen diggante ñaar ñaar, neewoon naa leen ñaar ñii, bët yii ko femme bi di xool du bëti frère, mbëggeel la. Day gaaw maamu yéex, mais day feeñ. Tey feeñ na, gis ngeen ko. Maaxu femme bi tey wax na ko kàddu yoo xam ne si ne xamal na ko ne carrément yow laa bëgg, yow laay xaar. Li nekk ci yow yàq ko ci keneen, xam ne ne mënut a nekk. Mooy xamal ne yow man yow laa nopp, yow laay xaar, looy xaar bu loxal. Ngeen gis ñu rogante, laa ilaaha illallah, mbëggeel moo saay saay, te mbëggeel a ngi noonu. Mais nag série bi jamono ji moom mbëggeel yaa ngi feeñ. Gis ngeen ki nga xam ne moo di Xasaa ak Juma Caam, yàgg-yàgg dañuy àndaat. Ki nar a waaye di mooy jarbaat ba alkaali. Alkaali dong moo nar a waaye di, ndax lan? Moo dugg ci koo xam ne si ne xolam am na ku ca nekk ba pare mu dem dugg ca Juma Caam. Li taxoon mu doon ànd ak alkaali mooy xolam naqari na, te il faut que mu am góor mu ànd ak mu soulage ko. Waxoon naa leen ko fi, ni naa leen nañ moytu am ak problème ki ñu bëgg, keneen ñëw rek ñu xajal ko suñu fii. Bu ci duggee yàgg-yàgg dañ koy sànniwaat, te kooku bu ñu ko sànnee ñun dañ koy trompé, dañ koy amee àq. Kon lu metti metti, bu ñu amee problème ak ki ñu bëgg, bala ñu accepté keneen ci suñu vie, nañ xaar ba mu leer ñu ne suñu diggante ñun ak ki ñu bëgg dootu dem, ñu doog koo accepté. Mais tey ji Juma Caam day delluwaat ci Xasaa, dañuy dajee te ñoom ñaar dañuy àndaat. Kon alkaali moom day perte bay boobu mu wëri keneen, mais fi moom dafa am dara. Fi moom xoolu xale bi Xasaa moo ci toog. Mais nag Xasaa ak papaam it, macha Allah, casting boobu dafa jàll. Ibrahima Mbaye Soppe nag doon daanaan ku ñëpp xam ko ci série sénégalaise yi, ñu gën koo ràññee ci série Mayacine ak Diall. Ku si daan Mayacine ak Diall ci nga xamee woon Ibrahima Mbaye Soppe, ndax ndaanaan la wa, macha Allah. Mais nag gis ngeen iPhone Pro ni muy casting yu am solo lay def. Ay ndaanaan lay indi ñoo xam ne si ne Sénégal yi yàgg nañu leen a xam, yàgg nañu leen a suivre. Boo leen xoolee ñooñu ñooy acteurs yi Bété Bété tey, macha Allah. Gis ngeen ni nga xëy si noonu lañu tëggee série bi, dañoo indil suñu ancien artistes yi nga xam ne si ne ay ponkal lañ, ñu xam leen ci monde série sénégalaise bi, ñu yàgg ñoo bégal, ñoom la ñu indil dajale ko tey ñu doon acteurs yi. Moo tax macha Allah Bété Bété doon série bu am classe, série bu neex, série boo xam ne si ne luñ def day jàll, ndax maanaam ay kàngam ñoo ko séq daal, macha Allah. Affaire bi nice na, dóob na. Yéen nag ñi nga xam ne si ne yéen a bëgg Bété Bété di ko chiffre, maa ngi leen di xaar ci commentaire yi, ngeen defal may kër wane ne carrément li gars yi def nice na, te bëgg ngeen ci, kontaan ngeen ci. Mais nag bëgg naa xam lan ngeen di conseil ki nga xam ne si ne mooy Paco ci diggante ak xale bi. Papa yi xale bi, yaay xale bi lay duglu, yaay xale bi bëggul géwal. Kon tey Paco ban taxawaay la war am ba jàppale xale bi? Sama gars yi, loolu laa leen di bàyyee, di la invité bu dee ko bees ngay seen bi nga abonné te ngeen like vidéo bi bu baax a baax a baax, te ngeen may kër ci commentaire bu leen ko fàtte. Sama gars yi, acca ngeen jaa ngeen jëf.